Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Suñu gis-gis bu gàtt bi ñu am ci grève boulanger yi, c'est-à-dire ñun presse bi dañuy jël souvent loo xam ne du événement, ñu def ko événement. Du dañu àndul ak boulanger yi ci li nga xam ne mooy seen xalaat wala li leen metti, mais am réew dafay dox ci intérêt national. Ñoom ay entreprise lañ, ñiy defar farine bi ay entreprise lañ, mais sénégalais aussi ay consommateurs lañ. Donc ñoom investir ñu seen xaalis pour perte, d'accord, mais itam dañuy jël ay décisions yoo xam ne dafay raisonnable souvent. Seen première rencontre yi ñu defoon ak gouvernement bi ci yokkute bi amoon ci farine bi, nga xam dafa bàyyeekoon ci dogalu cours mondial yi ci blé bi li muy jar au niveau international, répercuté wu ci ñi defar farine bi fii, mu répercuté wu ci saaku farine bi, ba nga xam ni mënuñoo bañ a yokk pain bu nekk ay quelques francs. Mais ci seen jubóo ak gouvernement bi, état bi daf leen permettre ñoom ñu wàññi poids wu pain bi, ñu wàññi poids wu mburu bi. Mais bu fekkente ni bii situation booba changement amaatu ci, maanaam blé bi yokkuwul, farine bi yokkuwul, mais gis nañu ne dañoo weñoon seen loxo, ñoom ñu bëgg a remettre yëf yi, maanaam farine bi bu fekkente ni bii wàññeekuwul rek dafa yokk. Donc ñoom il faut ñu yokk njëgu mburu mi parce que seen bénéfice bariwul. Moment boobu presse bi yëpp ñu ngi fi woon. Nañu dellu siwaat réalité bi, mooy état bi dafa permettre woon boulanger yi ñu wàññi poids mburu bi. Bu fekkee njëg gi changé wul nag, poids bi changé wul, ñu bëgg a xëy xëy changé njëg gi, loolu mënut a nekk. Kon nañ delloo poids mburu bi ci fa mu nekkoon ngir mën a yokk njëg gi. Bu fekkee nag ñoom mun nañu weñ loxo gouvernement bi, indi ay justification ba ñu wàññi njëgu farine bi, ñoom la xam, ñoom ñoo xam, tant mieux. Mais bu ñu jàpp otage sénégalais yi ci loo xamante ni bi xel mënu koo nangu. Bi ci des, boulanger yi, grève bi li ngeen koy dégg yëpp mooy ñi nga xam ni ñooy patronat bi, muy ñi implanté ay boulangerie ci biir réew mi. Certes ay jàmbaar lañ, ñu ngi créer ay emploi, ñu ngi tax nit ñi am pain, mais ñiy liggéey ci biir boulangerie yi ñoom itam di ay pères de famille comme ñoom, di ay nit yu bëgg a tabax seen ëllëg comme ñoom, ñoom itam dañu am ay conditions de travail yu bon yoo xam ni ci la ñu nekk. Am nañu benn association bu tudd Ànd Defar Ëllëgu Mburu, mais ñooñu dañuy déplorer mooy seen nekkin ci biir fi ñuy liggéeyee, ay payoor yu bon, ay considération yu bon, ay nit ñi la ñàkk a fulaale ak ay conditions yu bon yu ñu nekkee ci biir fi ñuy liggéeyee. Mais loolu patron yi duñ ci tenir compte. Alors pur mooy sax ñoom dañu ni patron yi ñi moom boulangerie yi reconnaître ñu association bi boot liggéeykat yi liggéey ci biir boulangerie yi. Noo mën a amee bérébu liggéeyukaay, am ay nit yu fay liggéey, nga ni nit yooyu reconnaître seen association bi leen boot, te yow nga bëgg ñu considérer fédération bi la boot? Loolu xel mënu koo nangu. Gis nga, ñun presse bi am nañu part de responsabilité souvent ci certaines choses ni muy doxee. Ajiwul ngandal, du grandiose, loolu du lu ngand. Entreprise privée buy liggéey la, da ngay liggéey pour gagner, liggéey pour perte. Mais aussi bu mu tax nga def chantage ci kaw population bu Sénégal. Ñi am xel tey jàngat ñëpp xam nañu ni waa SOS consommateur, waa ASCOSEN bi yoon ci seen ay droit la ñu nekk, ci dëgg la ñu nekk. Am na yenn démarche yoo xam ni xel mënu koo nangu te jaaduwul. Alors am na grève yoo xam ni mu ngi am ci dëkk bi, ñi koy def di ko dàbbali chaque instant, di def ay conférence de presse, def ay déclaration, def ay assemblée générale. Fekk na li jox valeur, li jox importance seen manifestation yooyu wala seen mot d'ordre yooyu, dafay fekk ni ñun presse bi ñu leen ci dooleel. Alors il est temps ñun tam yenn saa yi ñuy féete ci côté population bi, di snobé yenn ci ay info. Yow da nga am sa structure de travail privée la, yow yaa ko implanté, mais xalaatal ci nan nga mën a fructifier sa xaalis boobu, nan nga mën a tege sa entreprise ci bonne voie mu dox. Mais doo jël lépp teg ko ci kaw askan, mu nekk xeetu chantage boo xam ni moom ngay teg ci ñoom. Loolu itam fokk ñuy jàppale souvent gouvernement bi ci yenn démarches yi. Ñun tam fokk ñuy jàppale population bi, parce que ci population bi la ñu bokk. Mais ñiy def chantage yooyu aussi ci population bi la ñu bokk.
Mais am na yenn yoo xam ne du événement. Yow boo amee sa entreprise di liggéey, nga xëy ni da ngay xëy grève. Est-ce que gisati nañu ay marché yi grève ci Sénégal? Amatul, parce que ku grève, Auchan doxal, Exclusif doxal, Carrefour doxal. Te daanañu fi xëy Sénégal fii gis marché noir, benn marché du ubbi, ñuy teg askan wi lu kenn antanul. Est-ce que gisati nañu ay transporteur, ay kaaru Ndiaga Ndiaye yu grève? Amatul, parce que léegi Sénégal Dem Dikk mu ngi fi ak yeneen bus yi nga xam ne seen ay borom seen yoon nekkul ci ay association yoo xam ne dañuy chantage population bi, grève tuñu. Foofu la ñu jëm. Il faut ñu permettre ñi nga xam ni dañuy liggéey rek, am ay entreprise normale, ñu liggéey te duñu teg seenu askan ay chantage. Souvent dañuy xeex pour li ñuy wax patriotisme, nationalisme, di attaquer ay Auchan, di attaquer ay Carrefour, bañ a jël réew mi jox ko ay tubaab, bañ a jël réew mi jox ko ay chinois. Mais souvent da nga naan: est-ce que jar na ko? Parce que ñii di incarner ay nationalisme, ay patriotisme, bu ñu leen bàyyeek askan ñu doggali leen. Li ñu bëgg a fàttali nit ñi mooy bu ñu bëggee incarner dëgg-dëgg li ñuy wax patriotisme, faaw ñuy sóoraale Sénégalais yi ba ñu jiital suñu njariñal bopp à 100 %. Ñun tam presse bi ñu am lu ñuy taxawee ci banaliser wala minimiser certaines choses yi nga xam ni bu dul ñun journalistes yi du am doole, bu dul ñun du am valeur. Voilà quoi, ñu waxante ci dëgg comme ni mu jaadoo, xam ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Am na yoo xam ne aussi duñ ko nangu te jaaduwul. Yéen yi ànd ak seen chaîne MMD Média, joxe leen seen xalaat, ñu weccuwante ko ngir xool luy mën a doxal Sénégal, mais ñu bañ a nangu surtout doxalin yoo xam ne daf ñuy yeew ci put, alors que ñun réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Jaa ngeen jëf, abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo ci saa su nekk.